La Macky laaj la samp.
Mënees na jàppee noonu ay ci tigi na ko waxee noonu la ko xëyee moom tam ci xëtam bu njëkk moom Enquête quotidien bi nga xamante ni dellu si waat na ci lu yaatu lool. Waaye nag lépp mu ngi ñëwal taxawaay bi nga xam ne Pape Diop jot na ko amal ni ki démb ak pencum ndaw réew mi nga xam ne lu ñu dëgmal ci 14eelu législature bi ni mel. Dafa am ab tànneef boo xamante ni jot na ko indi ngir dem rek ànd ak ñi nga xam ñoo di waaw Benno Bokk Yaakaar. Loolu nag indil na ko xëtu yéenekaay bi ginnaaw enquête bu yaatu bi nga xam ne jot na ko amal. Nii la ko mujjee tegee ci li nga xam ne moo di point d'interrogation bi ni mel, ndax Pape Diop fu mu toll nii tembe mënees naa jàpp ne moom moo sauvé li nga xamante ni moo di Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Loolu nag jot na ci toftal li nga xamante ni daanaka moo di majorité absolue bi nga xam ne ñu ngi ko doon xaarandi, ndax moom Enquête quotidien jàpp na ne grâce à Pape Diop daal fu mu toll nii Benno Bokk Yaakaar jot na am li nga xam ne moo di majorité absolue ci hémicycle bi ni mel. Leader Bokk Gis-Gis daal fu mu toll nii affirmé na bu baax baax taxawaay bi nga xam ne ñeen ñi Sénégal yi ñu ngi ko doon ruumandaat ne ndax moom daana dem fa nga xamante ni moo di ci Macky Sall, waaw wala déet, Aïcha Thiam?
Good job pour Macky Sall, Le Quotidien moo ko wax.
Le Quotidien yéeni kay moom dafa jàpp ne good job moom la ñëwee, maanaam job bi nga xamante ni baax na lool. Mënees na jàpp ne fu mu toll nii ab ruumandaat wala la nga xamante ni daanaka mu ngi doon teyal seen ab xel lépp, fu mu toll nii lépp jot naa mat. Moom nag ak xalima di leader de Bokk Gis-Gis noonu la ko duppee ci xëtam gu njëkk ne Benno Bokk Yaakaar kat fu mu toll nii am majorité jot na ko am, amatul dara loo xamante nit mën na koo teg ci wàll wi. Papa Diop daal fu mu toll nii leeral na bu baax baax li nga xamante ni moo di yoon bi, waaye nag mooy premier recrue bi nga xamante ni pouvoir bi jot na ko am. Noonu la ko duppee moom tam ci xëtam gu njëkk. Jot ci yokku na li nga xamante ni daanaka moo di jafe-jafe bi am ci hôpital Le Dantec bi ñu fas yéene daal nërmeelal ñenn ci askan ba nga xam ne daal ñoo fa nekk ak ñi nga xam ñoo di wuy dawle ak malade yi nga xam ne jot dañ faa nekk. Fu mu toll ni déménage bu métti métti ci la ñu nekk, délocalisation bi ni mel ak service yi nga xamante ni moo fa nekk mu yóbbee jafe-jafe yi nga xam ne ñenn ñi jot nañ ko am. Ñu ci bare bare di duut ab baaraamu tuuma nguurug Sénégal ak bi ba nga xamante ni jot na am ci mbir mi ni mel ay ci
Sud Quotidien xëy di xamale ni que Pape Diop fàtte na fépp.
Pape Diop ci jëm boppam moom tam lañ jot naa joobee ji feneen foo xamante ni fu bokkul ak fu mu nekkoon la. Job bi ni mel nag dana ko dëggal ci kanamu ñi nga xam ñoo di Macky Sall, waaye nag loolu mënees na ko dëppee li nga xamante moo di ab ralliement ñeewal maanaam majorité parlementaire ba, te loolu nag dina gën a cimenté li nga xamante ni moo di Benn Bokk Yaakaar, te cimenterie bi ni mel nag moo fas yéene dëggal seen ab taxawaay ak seen ab doole ci pencum ndaw réew ma. Moom Papa Diop jot naa indi li nga xamante ni daanaka moo di ab taxawaay bu ci am solo lool. Ñenn ñi nga xamante ni jot nañ cee wax ci lu jëm ci wàllum cohabitation, moom jiitalu Bokk Gis-Gis jot na koo dàq, ndax jàpp ne li ni mel mënul nekk loo xam ne luy antu lay doon. La ko war daal mooy que ne ab jafe-jafe moom la yóbbee askanu Sénégal, rawatina doxalinu nguur gi, ndax nee na daal ab blocage mën naa duppee ci wàllum doxalin gi, rawatina lu jëm ci wàllum salaire ak yeneen ak yeneen. Li ni mel nag bokk na ci la nga xamante ni moo indi ab xalaat bi nga xam ne jot na ko am, moo di dem rek fekk ñi nga xamante ñoo di la majorité bi ngir jox leen li nga xamante ni moo di doole ba ñu war a mën a am ci pencum ndaw réew ma ngir doxal ak Sénégal ay ci
Am jafe-jafe ju mu jox Yewwi ak Wallu moo di seen yaakaar bi mu tas.
Ñoom seen jëm bopp jot naa brisé li nga xamante ni moo nekk seen ab gént wala seen ab rêve bu nga xam ne Yewwi Askan Wi, Wallu Sénégal jotoon nañ ko am. Ab cohabitation la ñu doon wax, waaye nag ki nga xamante ni moo di Buur Sine fu mu toll ni jot naa indi la nga xam ne moo nekk taxawaay bu ci am solo. Pape Diop jox na majorité li nga xamante ni moo di Macky Sall sans même discussion dala am wala li nga xam ne moo di ay conditions. Noonu la ko expliqué ne daal la ko gën a motiver bokk na ci li nga xamante ni moo war a mën a jox Sénégal ak mucc ayib boo xamante ni mooy tax lépp luñ bëgg a doxal ñu mën ko matal ci wàll yi. Fekk na ci geneen ak wet mooy que ni résultat yooyu la sax officialisation jot naa juddoo ci wàll wi. Juróom-ñaari sage ñoom ñoo génnee li nga xamante moo di résultat définitif, amul benn coppite boo xamante ni am na ab coppite ñëwal la nga xam ne moom lañ njëkkoon a joxe, ndax 82 députés yi nga xam ne moom la Benn Bokk Yaakaar am moom la gaañu jot a dëggal Yewwi ak Wàllu Sénégal ñu jox leen toll ci maanaam 80 députés yi nga xam ne jotoon nañ ko am. Aar Gis-Gis ak Bokk Liggéey ñoom seen jëm bopp moo ne day record ba nga xamante ni ñeneen jotoon nañ ko déposé, amul dara loo xamante ni mën na ko indi ci wàll wi comme coppite. Leneen loo xamante ni jot naa wàcc moo di daal ñeent ñi nga xamante ni dañoo nekk ci wàllum coalition bi leen di intermaanaam bokk na ci Wàllu ak Yewwi Askan bi. Ñenn ñi mer ba futu la ñu def ndax doxalinu Pape Diop bi nga xam ne jot naa wàcc, waaye waa ji daal ay objectivité dafa mel ni moom la teg bu ñu sukkandiku ci explication yi mu joxe, mu nekk la nga xamante ni moom la jàpp ne moo war a rek maanaam dimbale nguuru Sénégal ba ñu mucc ci yenn jafe-jafe yi ñu nekk ay ci
Mu mel ni Pape Diop bloqué na Yewwi ak Wallu ci tribune ba.
Noonu la ko defee. Fu mu toll ni mënees na jàpp ne Pape Diop ci jëm boppam jot naa amalu beddeeku bi ni mel nag mu yóbbee beneen taxawaay ba nga xamante ni jot na am. Pape Diop fu mu toll ni moom moo bloqué li nga xam ne moo di Wallu ak Yewwi Askan Wi. Blocage bi ni mel nag mooy débloqué. Fu mu toll ni mënees na jàpp ne Yewwi bi ni mel moom ci jëm boppam mën na ko àbb ngir jox ko ñi nga xam ne di waa Benno Bokk Yaakaar, ndax Yewwi na leen ba ñu set wecc yeewu ñi nga xam ñoo di Yewwi ak Wallu. La ko waral mooy tentative bi nga xamante ni jot na am ak la nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu mbir ma. Leneen loo xam ne jot na ko wàccee ci loolee moo di jafe-jafe yi nga xam ne askan bi ñu ngi koy nooyi di ko dund bés bu Yàlla sàkk. Ne nañ bu weesoo li nga xam ne moo di eaux usées yi nga xam ne léeg-léeg muy rogalaat ci biir koñ yi ànd ak xet goo xam ne doy na waar ba yegg ci lool, taw bi dala yegg si mu fekk ci inondation yi, waaye nag dem ba dikk bi du jëm ci wàllu embouteillage, nit ñi dañ koy dund mu dee enfer goo xamante ni bés bu Yàlla sàkk ñu ngi koy faral di nemmeeku. Loolu nag jot naa dellu ci chantier yi nga xam ne mu ngi biir Ndakaaru, ba ci chantier ba nga xam ne jot nañ ko fas yéene door a ji ci hôpital Le Dantec. Li yëpp daal bu Ñu ko boole mu di ay jafe-jafe yi nga xam ne askan bi dinañ ko dund bés bu Yàlla sàkk, mu métti lool. Ñu jàpp ne jot nañu indi ci ab solution ci na mu gën a gaawee, ndax métti na ci ñenn ci askan bi, Aïcha.
Babacar, bés bi le jour moom it dafa xëyee fële ci Assemblée nationale.
Fa mu xëyee ji moom tamit ba ndégén ni fa la des Papa Diop ak taxawaay bi nga xamante ni jot na ko am. Moom ci jëm boppam jàpp ne daal fu mu toll ni soupape de sécurité noonu la ko duppee, ndax la ni mel daal dina indi ñi nga xam ne Macky Sall ak i ñoñam ñi mën a am taxawaay boo xamante ni bu mat sëkk moom lay doon. Fu mu toll nii, une assemblée nationale contrôlée par l'opposition est source d'instabilité, noonu la ko duppee. Leneen la nga xamante ni jot na ko yokkee ci wàll mooy conseil bi nga xamante ni jot naa ñëw, mu di daal conseil constitutionnel bi confirmé lu jëm ci wàllum résultat yi. Waaye fu mu toll nii, bu kenn waxati lu jëm ci wàllum cohabitation, majorité absolue moom jot na am. Ki ko am du kenn ku dul Benn Bokk Yaakaar. Waa Bokk Gis-Gis ñoom ñoo ko jox Pape Diop mi nga xam ne discuté na ak ay ñoñam. Leneen loo xam ne jot na am ci wàll yi nga xamante ni àdduna ci lu yaatu lool mooy lu jëm ci li nga xam ne moo di yenn ci ay jafe-jafe yi nga xam ne askan bi ñu ngi koy am. Boo dukkee ci li nga xam ne moo di hôpital Dantec bi ñu war a taxaw ak li nga xamante ni moo jëm ci wàllum présumé maanaam jihadiste yi nga xam ne jot na am, àdduna ci lu yaatu la moom bés bi le jour. Xam ne bu baax a baax ne ay interrogation yu bari loolu te wuute moo jot am ci li nga xam ne libération du Chérif, maanaam responsabilité yi nga xam ne jot na ci am ak mairie bu Kébémer, mu di jafe-jafe yi nga xamante ni bëri na lool, lu ci bare bari mu jot ci àddu, lépp dala ñeewal wàllum yoon ay si càmm.
Les détails d'un contrat de Diop au sein du Macky, L'Observateur moo ko wax.
Moom mu jàpp ne ay détails yu bari lool jot na ko am ci wàll yi, ba tax na mu dellu si waat ne li ni mel na da cee gën a bokk li nga xamante ni daanaka moom Pape Diop jot na koo siiwal ne amul benn waxtaan wala déggoo boo xam ne jox na ci diggam ak ki nga xam ne moo di Macky Sall. Waaye nag teewul ab dëgg jot naa am ci wàll bi. Dañu mel nag mënees na jàpp ne lu ci bare bari ci ab décision nekkul na da ko ñeewal moom ci jëm boppam kese mu daal di koo jël, waaye dafa fekk ne daal ay waxtaan yu bare bare moo ci jot a juddu. Ki siiwal li ni mel nag du kenn ku du ki nga xam moo L'Observateur, ndax gaañi am nañ ab déggoo boo xamante ni moo ca taxaw. La ni mel nag mooy naka rek la ñuy def ba réewum Sénégal war a mën a am ab yokkute goo xamante ni gu am solo moom lay doon, ba lépp loo xamante ni lu ñu war a mën a jàppale ci solution du nekk la nga xamante ni luy tag la, ndax gaañi bu ñu leen may opportunité, waa opposition bi duñ dox la nga xam ne mën naa jëmale réew mi. Li ni mel ndax nekkul moom la ñu xaatim ba teg, moo bokk ci li nga xamante ni moo wundu Papa Diop dana dem rejoindre li nga xamante ni moo di parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Loolu dafa bokk ci ëllëgu ñi nga xamante ñoo di Sénégal, waaye bekk na ci mbir ma tamit mu def ci ab focus boo xamante ni bu am solo la, moo di la nga xamante ni moo tukkee ci wàllum résultat yi, waaye tam mariage yi nga xamante dañ ko faral di nemmeeku, ñi bokk même série ëllëg ci biir ñi nekk di sëy, mu def taxawaay boo xam ne bu am solo bu mu fas yéene dal di ko duppee septième art ay ci jàmm.
Mu mel ni Macky Sall dafa jaxasoo pour nommer li di PM bi, Walfadjri quotidien.
Moo moytuwulee du yàgg dara ñi daanañ ci xam lu leer nañ, waaye nomination bi ni mel mu di poste premier ministre ba léegi mu ngay traîner en urgence, noonu la ko duppee, ndax dafa nekk la nga xamante ni Macky Sall mu ngi cay yotto, waaye nag teewul mën naa nekk ab urgence boo xamante ni askan bi soxla nañ ko lool, ndax ab dilemme la boo xamante ni daanaka dafa resté maanaam entier. Ñenn ci askan bi ci bare bare ba léegi di posé ay question, maanaam ani ban moment rek la Macky Sall wala yeewi ñenn ñi nga xam ñoo di askan bi xaarandi ab nomination bi ni mel ma seene wàcc ba ñu ci ne bari mën ci gis seen ak bopp. Xaatim boobu nag boo moytul du yàgg dara, ndax waxtaan bu yaatu yaatu jot nañ ko sekk, rawatina ñenn ñi nga xam ne ñu ngi xelal moom bopp moom mi nga xam ne moo di njiitu réew mi ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllu nomination. Loolu dina ko yóbbee ba moytuwulee sax ab tànneef jot na ko amal ba noppi. Moom mi nga xamante moo di Walf Quotidien jàpp ne daal nguur gu bees moom daana ñëw du yàgg dara, beneen poste premier ministre boo xam ne buy taxaw la, waaye nag profil bi ni mel moom dañu umpaleegum, waaye nag teewul ab waxtaan jot na ci juddu ba tànneef bi sax mat na ay ci càmm.
Bu ñii di jooy, ñii di ree, mel ni scientifique yi démb seen jant feeñ na, Babacar.
Ndax ñoom seen jëm bopp dañ leen a war a delloo njukkal, ndax taxawaay bu am solo bi nga xamante ni jot nañu ko am. Moo ni dey nag ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne fu mu toll nii ci lu jëm ci wàllum concours général ñuy wàcc bu Sénégal. Le Soleil yéenekaay moo dalal nit la nga xamante ni moo fa xewoon ni ki démb. Dafa dellu siwaat bu baax a baax ne ñoom nag ñi ci gën a ëpp maanaam nekk ay xale yu jigéen, ay scientifique la ñu, moo tax ñuy triompher bu baax a baax ci li nga xam ne moo di concours général bu Sénégal boobule. 61% ci ñi nga xamante daanaka ñoo ci am, ñoom ñoo ko remporté ci li nga xam ne moo di série scientifique yi, bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum l'élection yi nga xam ne war naa mën a am ci niveau lycée scientifique yi. Dina waajiwaat fa nga xam ne moo di lycée d'excellence bu Sédhiou, bu Kaffrine, ñoom ñëpp dañ leen annoncé ci wàll bi, ndax taxawaay bu am solo bi nga xamante ni jot nañ ko am. Keneen koo xam ne moo nekkoon moom tamit jot a am ab taxawaay bu am solo moo nekkoon pare, mu ne professeur Souleymane Mboup, moom ci jëm boppam jot naa indi li nga xam mooy taxawaay bu am solo la. Ñenn ñi jàpp ne sax la nga xamante ni moo ci ëpp solo daal mooy que ni nitu exemple ba mu doon lu bare bari ñu ko abbu ci yoonam. Waaye daal ndaw yi Sénégal mënees na jàpp ne ba ndéggi ni ñu ngay triompher ci lu jëm ci wàllum njàng ak njàngale, rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ay scientifique ay ci
Bu ñu paree ci njàng mi, Babacar, doxantu ba Sandaga ànd ci Le Vrai Journal.
Moom Le Vrai Journal dellu si waat na ci mbir moo xamante ni am na solo ba yegg ci lool, ndax nee na 12 ci weeru août atum 2021, 12 ci weeru août atum 2022 ci la ñu amaloon li nga xamante ni moo di mbir. Benn at la ginnaaw ko rasé ba ndege ni amul dara loo xamante ni ci wàllum chantier la lu ñu fa doon xaarandi ba léegi daal point mort noonu la ko duppee na chantier bi ni mel daal amul dara loo xam ne jot na ci avancé. Mu ne boobu le projet nga xamante ni ñu koy piloté sans papier, bokk ci li nga xamante mooy dara loo xam ne officiel la ci wàll wi. Nee na pas de bureau, pas de contrôle pour li nga xamante mooy certifié boobu la liggéey tamit. Nee na loo xam ne jot na fee taxaw moo di Alioune Ndoye mi bëgg a résilier li nga xam ne moo di boobu le contrat sans raison, ba mu tam bokk na ci wàll wi. Barthélémy Dias ci geneen ak ket ga fas yéene xëccu ak moom. Ñenn ci ay commerçant ba ndégg ni ñoom tamit bëgg bu baax a baax dajee ñi nga xamante ñoo di président de la République, waaye Ñoo nekk nguuram ngir xool bu baax a baax ani naka rek la ñuy def ba indi ab solution ci wàllu, waaye teewul mbir mu ngay tendefal ba ndege ni lépp ne yang dara doxul ci wàllu wi ni mel, Aïcha.
Mu mel ni Ismaïla Sarr moo nekk chouchou Watford ba ca stade yéeni kaay.
Ndax daana dem waaw wala déet, loolu beneen laaj la boo xamante ni sampoon na, waaye daal lañ ci mën a jàpp mooy que ni Watford moom ci jëm boppam jot nañu relancer ki nga xam ne moom moo nekk maanaam début saison bi ni mel. Ismaïla Sarr, bit bu rëy bu mu dugal contre West Brom, bari na loolu loo xamante ni suscité waat na ko ci li nga xam ne moo di ñi bëgg bi la ndaw ngir mu crypté ci boobu la club dem feneen. Club yi ni mel na gën na caa fës ki nga xamante ni moo di Manchester United, moom mi nga xam ne bëgg-bëggam jot na koo def fu mu toll ni Ismaïla Sarr ba mu nekk ab priorité. Waaye nag teewul tamit ba ndégg ni mu ngi nekk cible ñi nga xam ñoo di Leeds United bi nga xamante ni dañoo jaay seen ab joueur di Rafinha ca Barcelone. Li ni mel yéen a bañ ci amoy naka rek la ñuy def ba remplacer ko. Fekk na ci waxtu la ñeneen ñi nga xam ne gën nañoo fës moo di daal championnat yi war a démarrer ginnaaw bu weekend bi nga xam ne jot nañ ko weesu gile yoon. La Liga moom moo war a door ci wàll wi, waaye nag fekk na ci waxtu wa ki nga xamante ni moo di Liga, maanaam Osasuna ak ñi nga xam ñoo di Séville ñoo koy door ni ki tey ci wàllu ouverture ci aljuma jile. Waaye nag fekk na ay jafe-jafe yi nga xam ne jot naa taxaw ca Barcelone la nekkee, mooy naka rek la ñuy def ba inscrire seen nouveau recrue yi. Waaye tam moom tam boo moytul dinañ ko inscrire feneen. Mu nga duppee ki nga xamante ni moo di ma Marseille mi évalué ki nga xam ne moom moo nekk Bamba Dieng ba prime dal di ko teg mu toll ci juróom-ñeenti toftal li nga xamante ni moo di ay milliards ay ci càmm.
Babacar, suñu làmb xëy samp laaj ci doomu Double Less bi, lu waral boobu le changement?
Moom ci jëm boppam lan moo yegg si ba tax na moom Balla Gaye si ci boppam mu am li nga xamante ni moo di Balla Gaye 2, ndax lan mooy différence am jëm ci li nga xam ne moo di làmb ji? Moom dina reproché wu li nga xamante ni moo daa recommandé ci jëm ci wàllum arène bi, waaye nekk nga xam ne ab chantier dëgg ak taxawaay bu am solo boo xam ne mu ngi koy amal lu jëm ci wàllum sport business bi nga xamante ni door na ko yàggul dara. Waaye lutteur bi ni mel tam bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a ëpp entourage ci wàll wi. Lutteur bi ni mel tam am taxawaay boo xam ne am na solo lool, ndax ndegi mu door ba ndege ni mu ngi amal ab yolluwaay boo xamante ni moo koy may salaire bu muy am ak leneen la nga xam ne mu ngi koy am ci wàll wi daal dinay gën di yokk à chaque fois. Leneen loo xam ne jot na ci àddu moom mi nga xam moo di sunu lamb mooy choc bi war a dox ci diggante ñaar, moo di Sokh ak nga xam ne moo di Quench. Li ni mel nag dina nekk ab choc boo xamante ni ay titan dëgg ñoo ko fas yéene sikk. Waaye nag leneen loo xam ne ak combat indécis ou rien noonu la ko tuddee, moo di la war a dox ci diggante ñaar ñi nga xam ne daanaka ñoo di waa maanaam Gora Sock ak nga xam ne moo di Fils de Balla. Mu jàpp ne ab rënkum la boo xamante ni lu bare bare mën na ko jur, waaye gën koo dëggal ci rënkum bi fi amoon doxoon ci diggante jëmm ji leen di Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Aïcha Thiam, fu wanenti ma jékki katam ak kan mooy ami ndam, laaj bu samp la.
Nee nañ daal suñu làmb ko laajte lu waral boobu le changement. Balla Gaye mi nga xam il était si doué, ndeysaan, bu ñëwaan 2 secondes mu jaxase la daal di dem ñibbi Géejawaay.
Waaw, mais Man nag dama am lu ma fi waxoon tamit. Dama ne woon ku daanu nañ ma ko jox.
Ci Babacar, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Tey xam nga internet yi fii lañ doon gis te tey gis nañ ci suuf gi. Yërëmal sa bopp, ñëwal nga toog. Donc bu ko defee ñëwal nga.